الرحيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. ها نحن اليوم نتحدث حول أهمية التوبة. إن التوبة واجبة من كل ذنب، فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله لا تتعلق بحق آدمي فلها ثلاثة شروط. أحدها أن يقلع عن المعصية، الثاني أن يندم على فعلها، والثالث أن يعزم أن لا يعود إليها أبدا. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبة. Bokki jullit, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, te mooy yal na jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xéwal bu ñu am, nañu ko sante Yàlla, ndax Yàlla rek moo ñu ko mën a jox. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, gannaaw bàkkaar bu jaam def, mooy Yàlla bu jaam def, xotti xorma Yàlla bu jaam def, génn ci lislaam bu jaam bi def, ba tey lislaam ubbil na ko buntab tuub. Ba tey lislaam ubbil na ko buntab tuub. Buntab tuub te mooy dellusiwaat ci Yàlla. Lu war la ci bépp bàkkaar boo xam ne jaam bi def na ko. Bépp bàkkaar bu jaam def, Yàlla nee na ubbil naa la buntu nga tuub, ubbil naa la buntu nga dellu si ci man Yàlla. Ndax dafa yërëm, dafa bari yërmande moom Yàlla. Yàlla yërmande ci jaam moo raw yërmande ndey, moo raw yërmande baay, moo raw yërmande doom ci baayam, moo raw yërmande baay ci doomam. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Sartay tuub nag, bu fekkee ne Yàlla nga tooñ, tooñ diine ji, ki nga tooñ du nit, waaye Yàlla nga tooñ. Ñetti sart rek la ko ulama yi tënki. Première bi mooy nga buddeeku ci mooy Yàlla googu ba set ca wecc, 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 wecc. Ñaareel bi nga rëccu, rëccu boo xam ne sa xol, sa jëmm, say jëf, say comportement, sa cër yi, benn boo ci laal, cër baa ngi yuuxu ne man lu tax ma def lii. Aadama ba mu moyee Yàlla, Aadama dafa yuuxu ca ko ba àdduna yëpp yëg ne yuuxu na, malaaka yëpp yëg ne yuuxu na. Mu ne ko: Yàlla, la nga ma tere woon, banaa ko te dootuma ci dellu si at mukk. Yàlla ne na man nangul ko tuubam. Bon nag réccu googu mooy tax Yàlla nangul la tuub gi. Ñetteel bi mooy li nga def, dootoo ci delloo ci mukk, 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 mukk. Lu dul soow, lu dul meew mu ñu ratt ci batt, dañ ko dugalaat ci batt bi. Xam nga loolu kenn mënu ko. Kon mbokk mi di professeur Sankhare am na lu nga xam ne am na intention tuub, am na intention dellu ci boromam, am na intention jéggulu Yàlla, jéggulu xeet bi, am na intention bi. Su fekkee ne loolu mu ngi ci, ba léegi lislaam ubbi na ko buntu pour mu tuub dellu ci boromam, tuub, xam ne lim def garaaw na, xam ne lim def rëy na, waaye bu tuubee rek Yàlla mën na effacer lépp, te loolu lañ koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Xam naa ne am na Attention bi, ndax man am na lu ma ci xam, te li may wax itam, Yàlla rek a tax ma di ko wax, Yàlla rek a tax ma di wax. Du intérêt kenn, du intérêt moom, du intérêt keneen. Su nangoo tuub ci charte yi, te it dégg ngeen déclaration yi mbokkam yi wax, mooy ñu récupérer téere bi, kenn dootu ko móolati, kenn dootu ko jaayati. Téere bi ñu seet nuñ ko sàkkale pexe, comme ñu def nañ defoon téere Taha Ousseynou ca Misra ak téere Abdourazaq, Ali Abdourazaq ca Misra, ak ñi mel ni ki moom nga xam ne seeni xalima juum na, seen xol juum, ñu def li nga xam ne Yàlla gërëmul ko. Taha Ousseynou, téere bi mu tuddoon fi shi'ril jaahiliya, ba mu ko taalifee, weddi am ak yonent Yàlla Ibrahima, weddi yonent am ak Ismaila, weddi ne Ibrahima tabaxul Kaaba gi, Ismaila tabaxul Kaaba gi. Ba ko bañ ko convoqué, étudiants yi taxaw, Égypte yëpp taxaw, ba mu xam ne bakkanam mu ngi ci xottu sam, dafa def déclaration publiquement, daal ne téere bi nañ ko retiré ci maktab librairie yi, ñu daje ci place bi gën a am maana ci Caire, wala moo yëpp toog, ñu lakk téere bi. Ba léegi téere boobu kenn mënatu ko gis ci gannaaw wala taalif shi'ril jaahiliya. Kon nag bunt bi du ubbu pour yow, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo xam jaam yi. Waxtu wu jaam bi juumee dellu ci Yàlla, bala ngaa balu peuple bi nag, sa borom nga war a balu, sa borom nga war a jéggulu, sa borom nga war a ñaan mu jéggal la. Gannaaw gi nag nga tuub, buddeeku sa xalima, dootoo ci bindati mukk lu jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dootoo ci bindati mukk luy offensé l'islam, dootoo ci bindati mukk luy merloo jullit, dootoo ci bindati mukk mo sax lu tax sa xalima gi sax doo ko orienté nekk militant la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Lu tax sa xalima gi doo ko orienté mu tuub dellu ci Yàlla, comme ni nga fas yéene tuub dellu ci Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dellu si ci boromam subhanahu wa taala, te bu dellu si yéen na ko Yàlla jéggal. L'islam du diina ju soxor, l'islam diina ju bëgg yërmande la, diina ju yërëm la. Bu boobaa nag, bu defee yii, boobaa day dellu siwaat nekk jullit xaqan, ñu accueillir ko ci raa bi, mu nekk suñu mbokk, nekk suñu xarit, nekk suñu sopp, ndax soxla nañu ko, ay étudiants soxla nañ ko, réew mi soxla nañ ko. Waaye na xam ne def na lu garaaw, def na lu rëy, def na lu raglu, def na lu triste. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne intention ak xalimaam ak xalaatam, xam na ne lim def jaaduwul, mu bëgg a dellu ci boromam. Loolu l'islam da koy ubbil buntu, incha Allah mu dellu ci boromam. Yal na ko Yàlla dimbale ci loolu. Ñun xam nañ ne am na intention boobu lool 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 lool, te it ñu ngi ñaan ñu sàmm ko. Dès que mu tuub rek dellu ci Yàlla rek, l'islam dafay téye jullit yi buñ waxati ci lu jëm ci loolu. Te dina ñëw ci kanam li des ci xutba bi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu ghalibun ala amri walakinna akthara nasi la ya'lamun. Ixwatal iman, Yàlla subhanahu wa taala nee nañu: wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuna la'allakum tuflihun. Ee yéen jullit yi, yéen ñëpp na ngeen dellu ci Yàlla, tuub, tuub gu mat sëkk. Yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, su ngeen tuubee tuub gu mat sëkk, dootoo ci delloo ci ba faw. Metti ko ba nga xam ne boo ko fàttali ko sa rongo yi di tuuru, te dootoo ko defati mukk. Su ngeen defee lii day, Yàlla mi nga xam ne moo yore texeeg àdduna, texeeg àllaaxira, dina leen jéggal. Mbokk, dafa diis. Fi mu ne nii ñëpp am problème, mboolem ku ko jege ci deret am nga problème. Te it doon na bëgg ñu tuddee solidarité universitaire, waaye am na loo xam ne kenn du la ci solidariser, kenn du la solidariser ci lu mel noonu, parce que la gën a cher nit ñi am ko, loola nga attaqué. Kon nag ku attaqué la gën a cher nit ñi.
Ngay xamal ne lislaam mooy diine ju mag, mooy diine ju mag. Hamza ibn Abdul Muttalib, Wahshi moo ko rey. Wahshi moomu mba Yàlla loon ci Hind, jabaru Aba Sufiyaan. Keroog xare Uhud, Hind ne ko: boo ma reyalee Hamza, boo ma reyalee Hamza, danaa la jox liberté totale. Bam déggee xare bi, Wahshi nee na xeej bi mu yore day jàng di jàng nuñ koy jamee, ba bu jëlee buum takk ko, bu sànnee xeej bi, xeej bi dina dugg ci buum bi te du laal buum bi. Wahshi ci loolu, Wahshi ci loolu, ba xare bi jot, Wahshi daal di départ. Ba mu ñëwee, yitteem yëpp mooy na Hamza ibn Abdul Muttalib génn àdduna. Yitteem yëpp mooy na am liberté. Dal di dàkk Hamsata, fekk mu ci digg mbambam xare mi, dal di jam xeej bi ci ñaari lupp yi, xeej bi fël ba jàll ci beneen lupp bi, Hamza dal di daal, mu fekk ko fa jam. Yonent jooy na Hamsatu sallallahu alayhi wa sallam, jooy yu métti, jooy yu tar, ndax nijaay oncle am la, bàyyi taxam la, di genn wàllam, bokk ci deretam, di jàmbaari Yàlla, di jàmbaari lislaam. Ñu def ko nii. Yonentu tëkku Wahshi, yonentu tëkku ku jàppale Wahshi. Ba Wahshi demee ba xolam toj, laa ilaha illallah duggaat ci, dugg ci xolam, mu dal def niqaab, muur yaramam yëpp, muur cëram yëpp, dal di ñëw Medina. Bi ma ñëwee Medina, fekk yonent bi toog, mu ñëw ne ko kuy làqatu te bëgg a gëm Yàlla te bëgg a tuub. Mu ne ko: yaay kan? Mu ne ko: maay Wahshi. Mu ne ko: li nga bëgg a def tax na mënatuma la rey, l'islam mënatu la rey. Wahshi daal di dindi muuraay ne: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka abdu wa rasuluhu. Tuub dellu ci Yàlla. Wahshi nag ne: lu bon li ma def, lu ñàng li ma def, dëgg dëgg danaa seet lu ma ko fay. Keroog ba Musaylimatu Kazaab woote ne yonentu la, ne moom la Yàlla yónni comme ni mu yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xare bi Yamaamata, xare bi nga xam ne ci lañ reyee Musaylimatu Kazaab, Wahshi dafa nekk militaire volontaire, dal di dem ne jëf jama jëfoon ca Hamza, bala maa ñibbi Musaylima mi dinaa ko rey. Dal di jëlaat même xeej ba, moom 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 ba dëpp xeej ba Musaylima, dal di jekkali ko, dal di ne: haadi bi tilka, yow Yàlla, lii ma jëf tey, maa ngi ñaan Yàlla mu far sama bakkaar ma reyoon Hamza. Maa reyoon ki gën ci xeet wi muy Hamza, tey maa rey ki gën a yées ci xeet wi muy Musaylimatu Kazaab mi nga xam ne dafa woote ak yonent. Kon nag bunt bi ubbeeku na, yal na Yàlla jàppale ko ba mu tuub, confisqué téere bi, lakk ko, jàmm mën a dellusi ci àdduna bi, jàmm mën a dellusi ci réew mi. Ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla te ñu ngi ko koy souhaité, incha Allahu tabaraka wa taala. Buntab l'islam du fermé mukk ci ki nga xam ne bëgg na tuub, du fi xej. Waaye am na hadis bu daw yaram, waaye am na saxaaba yoo xam ne ñetti saxaaba ngi nii. L'islam du lu yomb, boo ci xasee dugg dañ koy dugg ba jeex tàkk. Benn virgule ku ko weddi ci Alquran génn ci l'islam. Benn jëf ci jëf yonent bi mu ñëpp xam ko, ku ko weddi gëmatu la Yàlla. Julli, ku weddi benn ponk ci julli gëmatu la Yàlla. Ku weddi koor gëmatuloo Yàlla. Ku weddi asaka gëmatuloo Yàlla. L'islam, Alquran du téere boo xam ne dañ ko fi bàyyi rek ku jot di wax lu la neex. Déedéet, loolu dépassé nañ boobu état. Foog ko julli yu taxaw, ndax am na ñu bari ñu koy def ci réew mi jaaduwul. Téere Alquran ñu yóbbu ci làmb yi jaaduwul, du dëgg, du yoon. Téere Alquran ñu teg ko ci takkaaye ci ndiggal mbëri ci làmb yi xaraam na, dagganul. Nagar wala yu bon yi ñuy def ci télévision yi di yàq suñuy doom daganul, dafa xaraam. Waaye li gën a xaraam itam, artistes yi, musiciens yi nga xam ne da ngay dégg ci seeni musique ñu ngi ci boole Alquran, loolu na dakk ci réew mi parce que jaadu, du dëgg, du yoon. Alquran téere la boo Laa yamassuhu illa al-mutahharun. Kenn du ko laal lu moo yëg ki nga xam ne dafa laab, dafa jàpp, dafa set. Boo tilimee sa njàpp yàqu, amuloo droit laal kaamil, ndax dafa mat. Kaamil dafa mat. Kon nag yal na Yàlla xettali réew mi, yal na Yàlla xettali réew mi, yal na Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim, yal na Yàlla barkeel lislaam, yal na Yàlla taxawu lislaam, yal na Yàlla taxawu lislaam. Te lu mel nii Yàlla bu mu amati ci réew mi. Événement bi fi am itam ci université bi, nañ moytu xeex ci biir université. Université place su jàng la. Nañu góorgóorlu, gouvernement bi na góorgóorlu, étudiants yi góorgóorlu, ñu jël dialogue, di dialogue di wax, di dialogue di wax. Temps yi am na ay opposants yu jóg di critiquer président, am ñu ciy mer. Déedéet, réew, président de la république dafa war a am ay opposants yu dëgër, moo koy dimbale. Gis nga ñi ko naan lépp a ngi dox, lépp a ngi baax, def na lu Ablaye Wade defu doon, loolu moo la woon Ablaye Wade. Bu ko nangu Macky Sall. Toujours del toll ni del yëg ne jafe-jafe ngi fi, xat-xat a ngi fi, méttit a ngi fi, coono ngi fi, jafe-jafe yaa ngi fi. Ña lay wax loolu ñooñu ñi la bëgg, waaye ñi la naan lépp a ngi dox, li nga defagum sa ñaari at yi Ablaye Wade defagu ko, ñooñu dañ lay nax, dañ lay nax de. Réew mi coono yaa ngi fi, jafe-jafe yaa ngi fi, xat-xat yaa ngi fi. Góorgóorlu nga liggéey, waaye ku laal, ku wax ne réew mi doxul, nañ ko tëj, nañ def nangam, mott mbaa muut, kooku du wax. Moo daaneel Abdou Diouf, mott mbaa muut. Moo daaneel Abdoulaye Wade, mott mbaa muut. Ñi ne daan mott mbaa muut, bés boo daanoo ñoo lay njëkk a witti. Ndax gis nañ ko fi, ñu daan wax Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade, ba mbir ma tere ñoo njëkk a bàyyi Abdoulaye Wade. Am nañoo kenn, la plupart ci réew mi am nañoo kenn. Ñu ci bëri bu ñuy wax seen poste tax ñuy wax, ñu ci bëri bu ñuy wax seen intérêt tax ñuy wax. Seetal nag ñi nga xam ne duñ la jay, nga wut entourage bu la du jay. Bépp président bu nar a yàqule dafay am entourage bu koy jay, di ko jay ngir poste, di ko jay ngir nangam. Loolu amul njëriñ. Yal na Yàlla xettali réew mi, yal na Yàlla jàppale réew mi. Ñu ngi leen di fàttali colonie de vacances islamique bi, nañ ci góorgóorlu, inscrire suñu doom, teg leen ci siraatal mustaqima, jàngal leen, yar leen. Ñu ngi leen di fàttali rabaniya, liggéey bu màgg bu am solo boobule nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla balaa koor gi ñu mën a tuxu ji. Maa ngi ñaan ñi andi, yal na leen Yàlla fay. Ñi andiwut, yal na leen Yàlla fay. Waaye ñi andiwut nañ fexe andi, ndax liggéey la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom. Di ñaanal Yàlla Cheikh Abdou Wadoud Fall. Semaine bële am naa fa El Hadj Omar Diom ak Oustaz Mouhamad Ndiaye, mu yëkkati xaalis bu bare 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 dugal ko ci liggéey ba. Loolu nag du guléet ci moom, yàgg na ko def. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla jàppale, jàppale ñëpp. Ñu ngi woon ñëpp, ñi bëgg a def nañ ñëw andi seen alal. La ma waxoon loolu laay continuer di wax. Su ma jafe-jafe kër du ma leen ko wax, su ma ñàkk dépense du ma leen ko wax, waaye lu jëm ci Yàlla moom dinaa leen ko wax, lu jëm ci diina dinaa leen ko wax, lu jëm ci colonie bi nga xam ne seeni doom lañ fay yóbbu, dinaa leen bind ay lettre di sàkku ci yéen dimbal. Abdourahmane am na lu mu xam ci daara ja, am na jafe-jafe yu mu xam, waaye du ma wax mukk jox leen ma saako ceeb, jox leen ma nangam ak nangam, déedéet, waaye naa leen wax defal leen Yàlla. Yal na Yàlla barkeel kànd gi. Yal nañu ànd ci dëgg, yal nañu ànd ci njub, yal nañu ànd ci ragal Yàlla, yal nañu ànd ci maandute. Lépp luñ fi wax Yàlla di jëmmi Yàlla, Yàlla buñ fi wax ngir intérêt kenn, te yal na